Mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek, ci niñ leen di faram fàccelee xibaar yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, tey nag dañuy ñëw ak yéen ci la nga xamante ni xew na ci diwaanu Sédhiou, ñeel nag ay kuréel yu nga xamante ni daal foofu lañ leen miinee woon, waaye daal bëriwaa na la nga xamante ni moo di ay ñaawteef ñu ngi fay am, te ñoom ñi ñoo ko doon amal. Ñoom nag jamono bi ndeem jàpp ñu ñëpp sax, mën nañu wax ni daal jàpp nañ ci 8 nit yu nga xamante ni daal ñoom ñoo boole woon def seen kuréel. Lenn rek moo nekkoon seenu itam nag liggéey, moo di daal di songu ay juru jàmbur, sàcc ko, wala yenn saa itam nag dem ba fële nga xamante ni nag moom moo di ca àll ba, opéré fa wala itam nag repéré fa ay juru jàmbur, mu di ay nag, mu di ay xar, mu di ay bëy ak itam saa yeneen xeetu mala yu nga xamante ni saa yenn saa nit waru koo lekk. Loolu lépp nag mbokk yi ñu koy jël di ko itam nag lewatal, bu ñu paree jël ndawal ba daal di koy dugalaat ci biir marché bi. Loolu moo tax nag mbokk yi, gannaaw ab renseignement bu nga xamante ni ñoom waa commissariat central bu Sédhiou am nañ ko, ñeel daal ci njëlbeen ba ñaar ci ay doomu aadama yu nga xamante ni dañ leen a itam nag maanaam gis ñuy dugg ci benn kër bu nga xamante ni daal kër gu àggul la, maanaam kër gu nekk en chantier la, wala kër goo xamante ni kenn dëkkatu fa. Ndaxte lii itam nag xibaar wax daal moo di ces interpellations font suite à l'exploitation d'un renseignement opérationnel faisant état de la présence suspecte de deux individus dans une maison abandonnée au niveau du quartier Montagne Rouge. Kon daal moom mbokk yi, loolu mi ngi amoon ci benn quartier bu ñu naan Montagne Rouge. Montagne Rouge nag nekk ci commune bi nga xamante ni moom mooy ci diwaanu Sédhiou. Foofu itam nag daal la mbir mi daal di amee. Mbokk yi nag, ñoom niñ leen suspecté sax moo nag yor benn sac bu nga xamante ni dafa amoon yàpp. Xam nga yenn saa yi ñuy gis ay nit yor yàpp, waaye nag loolee ci ñiñ ko miine nag moo di boucher yi, ndax boucher moom am na droit dem fa nga xamante ni fa la ñuy lewatalee gàtt yi, mu jënd lii di ndawal bi nag ñëw daal di koy itam nag jaayaat. Waaye cette fois-ci nag ñoom daal nee nañu ci abattage clandestin la ñu nekkoon, maanaam daal dañ ko doon rey te amuñ ci woon benn yoon ndigal. Ci noonu bi police yégee la nga xamante ni nag moom moo di mbir moom nag, daal di ñëw sur les lieux, daal di jàpp nag ñaari nit yoo nga xamante ni ñoom la ñu fekkoon foofu ak seeni saak ak seeni jumtukaay yu nga xamante ni moom la ñu yoroon. Ci loolu saa nag gis nañ ci daanaka genre benn bopp nag, mu di bopp nag bii ngeen di gis ci image yi. Loolu tax nag ñoom ñaar bi ñu leen jàppee, élément wu brigade de recherche ñoo leen daal di yóbbu, placé leen en garde à vue. Bi leen jàppee nag, enquête bi daal di ibbeeku. Waa police itam nag gën a yaatal nag la nga xamante ni moom moo di seenub l'enquête, laaj leen foo leen jëlee jur gi, foo leen ko doon itam nag yóbbu ak kan moo leen ko doon jox. Loolu lépp nag dem daal ba feeñal ni que nag ndeke ñoom ñii ab benn kuréel lañu bu nga xamante ni dañ koo organiser. Ñoom daal leen rek moo nekkoon seen liggéey daal, xaar bëccëg bi dañuy opérer ay nag yoo xamante ni dañuy dox ci biir dëkk bi, yenn saay dëgg maanaam dëgg mën saay nag dem ci biir àll bi. Loolu lépp nag itam daal nekk daal ay xeetu jur yu nga xamante ni yenn saay dañ koy nemmeeku. Niñ ko doon defee nag moo di bëccëg bi yenn saay mën nañoo yor seen ay waruwaay lu mel ni moto wala oto di def seen patrouille, ñoom seen patrouille bopp, di xool bu ñu gisee nag ab jur bu dugg nag ci itam nag biir dëkk bi, ba ñu ràññee fan lañ ko bàyyi, bu guddee ñu ñëw, bu dee gisuñu boromam ñu jël ko, daal di koy jël yóbbu ko ci kër goo xamante ni pareegul ngir daal di koy faat. Mbokk yi, ci noonu enquête bi daal di ibbeeku. Biñ leen jàppee foofu ca quartier Montagne Rouge, commissariat def ci liggéey am solo nag, saisir la nga xamante ni moo di saaku yi amoon yàpp ak bopp jur beeg yooyu. Ci nag la ñu dem ba xam ne kon ndeke ñii ab bande organisée lañu. Bande organisée nag lu ne mu ngi ci. Am na ci ñoo xamante ni ñoom ñooy dem repérer ay jur ci biir dëkk bi, waaye tamit am na ci nag ñu nga xamante ni ñoom lenn mooy seen liggéey, mu di lewatal, maanaam ñëw ren di jur gi. Am ci tamit ñeneen ñu nga xamante ni ñoom ñoo ko doon jël jox ko boucher yi. Boucher yi nag ñoom ñoo ko doon yóbbu ci marché bi, maanaam Marché central bu Sédhiou ak yi ci aju. Bu ñu paree itam nag jox ko ña nga xamante ni ñoom ñoo di chauffeur Jakarta yi nga xamante ni nag ñoom ñoo ko doon itam nag yóbbu. Ci loolu lépp nag mbokk yi, gannaaw ba nga xamante ni loolu am na, ñoom ñaar ñi njëkk a jàpp nag ñoo dem ànd ak takk der yi defaat au moins seen film ni ñu ko doon defee, fan lañ doon xoolee jur gi, fan lañ ko doon lewatalee, xeetu itam nag arme yi nga xamante ni yoroon nañ ko, waaye tamit moto yi ñu doon dawal. Loolu lépp nag dem ba leer ni kat ñii kon ab bande la bu nga xamante ni daanaka képp kenn nit ñoom amoon na li ngay liggéey. Ci noonu lañ ci jàppee juróom-ñetti nit ni ma leen ko waxee léegi léegi. Loolu nag xibaar yi dem ba xam ne daal juróom-ñetti nit yooyu ci lañu ràññee ña nga xamante ni ñoo doon repérer jur gi, waaye tamit ñi ko doon lewatal ci biir kër gu pareegul wala kër goo xamante ni dañ ko abandonné, waaye tamit am ci ay boucher. Te boucher yooyu nag amaana sax yenn saa yi demoon nañu ba gis ne kat ñoom li ñuy jaay ak la leen di jaay sax yenn saa yi prix yi mën na xaw a wute. Xam nga nit ki nag yenn saa yi loo xamante ni jëndoo ko sonnoo ci prix boo ci am dañ ciy sant. Waaw, te itam nag tout le temps dañu am yàpp bees tàkk. Loolu nag itam nag demoon ba andi ay remise en question ci li nga xamante ni moom moo di situation boobee ne. Waaye tamit nee na leen sànq am na ay itam nag ñu nga xamante ni ay borom jakarta lañu. Borom jakarta yooyu itam nag ñoom ñoo doon transporter la nga xamante ni moom moo di jur gi, mu di jakarta yi ngeen gis. Ci yenn saay ci sac lañ ko doon def. Sac boobu nag moo daan dem ba à la fin ñu def ci yàpp bi dugal ko ci biir dëkk bi. Bi loolu lépp dajaloo nag mbokk yi, kenn par kenn, ñaar par ñaar, ñett par ñett, ñeent par ñeent, ba ñu mat juróom-ñett, ñoom ñëpp jàpp nañ leen. Boucher bi wax na fa la doon jaayee mbir mi itam nag, ka nga xamante ni moo ko daan rendi wax na na la daan rendee jur gi, waaye tamit fu nga daan denc yenn saay, yenn piste lañ daan aw, ñen ñoo nekkoon seen potentiel client. Ndax itam nag xam nga luñ sàcc moom yenn saay mbirum recel da ciy am. Kon daal moo tax nag loolu lépp gannaaw bi nga xamante ni kat tey jii dajaloo na, dem na daal ba wóor ni que ñii seen kuréel gi ñoo nekkoon ci diwaanu Sédhiou di jaay la nga xamante ni moom moo di yàpp googee ne. Kon daal mbokk yi mi ngi noonu, jàpp nañ leen ñu toll ci huit personnes yoo nga xamante ni ñaar lañ ci njëkk a jàpp, yeneen itam nag juróom benn yi, maanaam six personnes yi, gannaaw bi enquête bi gën a yaatu, gannaaw bi enquête bi gën a ubbeeku, la ñu dem ba xam képp kenn ci ñoom daal ana fan lañ lay fekk ba niñ la daal di tegee loxo, waaye tamit jébbal la ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa police. Loolu nag moo permettre gi takk der yi ibbi ci ab l'enquête. Bu ngi demee nag ba xam ni que nag daal tey jii ak lu mën ci am, jàpp nañ ci juróom-ñetti nit yu nga xamante ni daal am nañu preuve ni que kat ñoom li ngeen toppee ñoo ko def nag. Ci lañ daal di bi xaatimee dossier bi, monté ko, wax la nga xamante ni rek moom moo ci nekk point par point: association de malfaiteurs, vol en réunion, extra extra. Ki nag lañ daal di jël dossier bi, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon juróom-ñetti nit yooyu, ñu yóbbu leen fële nga xamante ni moom moo di tribunal bu grande instance bu Sédhiou. Ki nag lañ leen yóbbee ci procureur. Procureur tamit nag gannaaw ba mu jàngatee la nga xamante ni nag moom moo di situation boobu nag, gis ni kat ñii ab kuréel lañu bu nga xamante ni daal seen nekkin ci askan wi baaxul, ndax itam saa nag loolee ne ëllëg ci biir mën na itam nag andi yeneeni itam nag jafe-jafe ci biir maanaam dëkk bi. Tax daal ñoom ñëpp lañu itam nag daal di jël, déglu leen, waaye tamit nag yóbbu leen ca itam nag fa nga xamante ni fa la ñuy teewee teewum nëgandi ko ña nga xamante ni ñoo def ay ñaawteef, di xaaret ñu woo leen ngir nag ñu fas yéenee jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoo di àttekat yi mbokk yi. Kon daal liggéey bu am solo bii la police nationale daal di def, teg loxo juróom-ñett nit yu nga xamante ni daal vol de bétail lañ leen toppee, maanaam ak tamit mbirum association de malfaiteurs, waaye tamit xeetu càcc yu nga xamante ni dañ ko waxtaanee. Loolu lépp nag mi ngi dooree ci benn koñ bu ñu naan Montagne Rouge, itam nag di ab quartier bu nga xamante ni daal mu ngi nekk ci commune bu Sédhiou. Noonu itam nag lañ leen daal di jàppee, yóbbu nañ leen. Mu nekk tamit nag ab sax benn ouf de soulagement ci ñi nga xamante ni yenn saay dañ doon amal yu mel nii, ndax nag am na ñoo xamante ni seenub jur dañ doon teg ba càgg duñ ko gis, alors que nag ndekete yoo ñoom samba boy yi ñoo ko doon jël Di ko jëfandikoo, di ko jaay mbay tam nag, di ko lewetal, jëlaat yàpp bi daal di koy jaay mbokk yi. Fii la xibaar yi toll, li la leen Thiès Info dëgtal. Lu ci bees incha Allah mbokk yi, daan ci àndaat ak yéen ngir leeral leen mbokk yi ana ban suivi moo am ci dossier bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi.